Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen jaajëfal si teewlu bi seen émission Face to Face dellu si. Gis ngeen sunu invité, xëy na gëj ngeen ko gis, waaye ñëpp xam ngeen ko, muy Sophie Ndiaye Cissokho. Ñu fekk ko nag fi nga xam ne mooy màkkaanam, nekk kon fii ci Pikine, Jidda Caaroy Kaw. Voilà, c'est exactement cela. Sophie Ndiaye Cissokho nag ku yàgg la ci politique, membre fondateur bu Parti démocratique sénégalais, nekk na également femme bi njëkk a nekk député de l'opposition bu Sénégal. Bokk nag jamono yi ci parti bi di Alliance pour la République bu président Macky Sall. Bokk na ci secrétariat national bi. D'ailleurs moom la ñu dénk lépp lu aju ci animation ak it propagande parti boobule. Mu am tamit beneen ndombol tànk ci fonds de développement du service universel de télécommunication. Kon maman, ginnaaw bañ la jaajëfalee si ni nga dalalee équipe Face to Face, ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégalais yi lay seetaan.
Jërëjëf Astou, maa ngi leen di nuyu yéen d'abord, di leen nuyu, di kontaan ci yow pour gis la pour la première fois. Ndax dama lay séen rek ngay wax ak nit ñi te waxuloo ak man, mu mën a xaddi ma nag, waaye tey neex na ma. May nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa TFM, di nuyu mbokki réew mi ak mbokki bitim réew. Di kontaan leel ci dalal bi ngeen ma dalal tey, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax Yàlla na neex réew mi, neex suñu borom.
Amin, amin. Alors kon maman, dañuy dooree rek waxtaan bi ak it visite président Obama, Barack Obama. Visitam bi bu dee neex na ci Sénégal, waaye sénégalais yi bëri nañu loo xam ne sonn nañu trop ci fitna bi leen visite bi tekk. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi wetu Almadi, yoon boobu kenn mënu fa jaar, ñu tere ñu dugg, tere ñu génn.
Astu, gan boo ko amee jar na lu ko ëpp, rawatina gan gu toll na le président des États-Unis, le président Barack Obama. Nit ñi dañu yilif benn benn état, moom mu yilif 50 état. Ëpp lu mu yilif ci àddina bi ci kattanu suñu borom. Di gan goo xam ne ku nekk bëgg na ko am. Di gan goo xam ne nag Yàllaa ko dooleel, te fu mu dem day yóbbu dooleem te day wane dooleem. Àddina bi nag naqadi lool, mu bëgg sécurité. Le président Macky Sall bëgg ganam dara kenn dara du ko laal. Nit sax bu amee gan simple bu sañoon dara du ko laal, rawatina ganu président, rawatina ganu président des États-Unis. Wolof nag danay wax ni boo amee gan, yow ci sa bopp yaay nekk jaam ba gan gi mooy buur. Ñun Sénégal li ñu xam mooy teral gan. Waxuma la sax teral, waaye da ngay ubbi sa kër, ubbi sa salon. Ñu bare bu fekkee ne amuñ chambre d'amis, ñu jël seen chambre à coucher jox ko gan. Àggaguñoo foofu ak Barack Obama. Barack Obama dafa jar lu ne, ndax dafay ñëw ak ñi gën a am importance ci àddina bi, ñëpp bëgg koo gis, mu ñëw ak dooleem. Kon danañ ko defal, danañ ko xajal pour 2 fan yi nga xam ne fi lay nekk, ndax président États-Unis musul am ci benn dëkk 2 fan.
Waaw, mais coono bi nag, coono bi mu teg askan wi nag, fitnaal bi nag.
Benn coono amu ci. Ku ne coono am na ci itam, bu la doon seet si tey, da nga xëy bale, raxas, peinture, defar sa buntu kër, woo say bokk. Kon nag itam nañ ko def benn par benn, ñu xam ne Barack Obama gan gu mat gan la, te bu fi jógee danañ xam ne gan gu mat gan la.
Waaw, léegi Sophie Ndiaye Cissokho, ci wàllu mobilisation ak i tamit xoromal visite bi, yan matukaay ngeen jël, ñaata ngeen dépensé, surtout naka ngeen defee, parce que gis nañu mobilisation bi daal mooy loolu.
Mobilisation bi, sénégalais yi ñoo mobiliser seen bopp. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi di jàppale président Macky Sall ak ñi nga xam ne sax jàppale wuñu président Macky Sall, dañoo fab seen loxo dugal ko ci biir. Du caageen ni budget boo xam ne dañ koy jëlee ci état bi, wala ñu wote woon ko bu yàgg, wala ñu am loi rectificative naan dañuy teeru Barack Obama. Sénégalais yi ñi seen xol baax te la biir ak militants yi ñoo dajale seen déem ak seen daqaar di fas yéene dalal Barack Obama ba dara du set, léppay tàng jër ndax daf koo mat.
Waaw, mais yéen ñaata ngeen dépensé, wala da ngeen def mobilisation car rapide rek?
Ñun Mobilisation car rapide la ñu am, parce que ñun rupture la ñu yor.
Ndiaga Ndiaye.
Rupture la ñu yor, amuñu ay nit ñoo xam ne dañ leen di jox 1000 ñuy dugg ci oto, amuñu ni ñu jox 2000 francs ñuy dugg ci oto. Ñun rupture la ñu am. Woo nañu militants yi, woo nañu sénégalais yi. Man mi def naa avant première, samay nawle def nañ ko. Sénégalais yëpp la ñu woote Barack Obama, incha Allah ñëpp koy seet si.
Waaw, léegi maman, kon ñu yemale foofu yëfu président Obama te dugg nag ci li nga xam ne dëgg-dëgg ñun moo ñu gën a soxlaal, muy wàllu politique. Damay introduire tout de suite rek ki nga xam ne mooy honorable député Fatou Youssouf Aïdara. Mais bala ñoo ñëw ci moom, dañuy dem seeti ji sunu partenaires yi di waa Best. Ñu dem seeti Best, dellusiwaat.
Dal leen jàmm, kontaan naa.
Waaye yaay, tey tamit tonton ji Best lañ di xaar.
Bu weesoo cafka bi ci Best, sama xaritu biologiste bi daf ma xamal ne li ëpp ci jus de fruits yi dugg ci réew mi, ay produits artificiels nañ ko defaree, te réew ñu jóge kenn naanu du ko fa. Mennum Best moo am 35% de fruits naturels, li ci des di ndox ak ay vitamines. Best am na 40 at te mooy jus de fruits bi nekk ci canette ak ci brique, te itam mën naa toog 2 at te du yàqu.
Chéri, xaw nga ma rek ay jus yoo xam ne kenn xamu fu mu jógee.
Damay dem sa poche rek, waaye xam naa ne Best du seen morom.
Ne la seen wér gënal seen poche.
Waaye ak Best, Sénégal neex na ba noppi.
Best rek moo neex.
Te moo gën.
Ginnaaw ba ñu dellusee nag, kon maman, ni ma la ko waxee rek, ñu introduire kon suñu rubrique question. Question nag tey ki ci intervenir muy l'honorable député Fatou Youssouf Aïdara. Ngeen bokkoon yéen ñaar Parti démocratique sénégalais. Tey mooy ki nga xam ne moo lay posé question. Ma jox la ko rek nga seetaan ko.
Indi sawar naa ci lool.
Sophie Ndiaye dafa nekkoon membre fondateur presque bu PDS. Yàlla def nag ñuy dox quelque temps bu gàtt rek, xam naa gëmul woon ne Abdoulaye Wade dina ñëw au pouvoir, te boobu opposition metti, mu bàyyi pouvoir, opposition bi dem pouvoir, nekk fa ba pouvoir booba jeex, mu ñëw àndaat ak ñun ci biir PDS, milité nag ci biir Guédiawaye, Médina Gounass. Ma xam ko bu baax ak njàmbaaram ak takkuteem. Mu nekk itam jigéen ju gëm politique. Waaye jamono yi bi Macky demee, mu ànd ak Macky, nangul naa ko ko. Waaye boo nekkee ci parti boo xam ne gëmuñu woon ni dinañ ñëw pouvoir, pouvoir bi da leen bett, te yow nga am cursus bu mel ni li téléphone portable yi am. Téléphone portable yi dafa évoluer ba am 3G, yaakaar naa sax léegi moo ëpp 3G. Moom itam mu nekk 3P, 3 président la àndal. Ànd na ak Abdou Diouf, bu may ba sax ànd na ak Senghor, ànd ak Abdou Diouf, ànd ak Abdoulaye Wade, ñëw àndateeg Macky. Donc tey jii su ñëwee ci parti boo xam ne gëmuñu woon seen pouvoir, te di wax ni ñoom dara lu fi def loo xam ne parti fi jógee defuñu ko, rawatina le PDS, te moom mu xam doxalinu PDS, xam doxalinu Parti socialiste, su ñëwee ci parti boo xam ne parti bidon bidon vide la, di këlëng-këlëngi, dafa leen war a dimbali téléguidé leen ndax mu am tuuti sens. Waaye ku mel ni Sophie Ndiaye Cissokho bu nekkee ci parti bu mel ni bii te defu ci waxu ci lu dul toog ci rek, dafay doon leneen. Ma di ko laaj, est-ce que moom gëm na APR? Ndax Sophie boroom xalaat la, Sophie xam na politique, yàgg na ci politique bu ne mos na ko. Ma di ko laaj nag moom APR est-ce que gëm na ko? Muy benn. Ñaareel ba, bu ko gëmee, lu tax yëngalu leen tuuti, wan leen ni nit ay nit ak ay xar du ñu benn. Wax rek la ñu mën, waaye moom ñu jëf, mu wan leen ni ñu jëfe. Est-ce que gëm na ni moom mën na leen wan ni ñu jëfe ba xam ñoom danañ ko nangul wala duñ ko nangul? Beneen bi ci des itam, barki démb dama ko seen muy def appel ci problème mu Obama. Li tax nag man sama jëmmi bopp ma gëm ni man moom gëmul APR, ni ma ko gisee mu defee appel bi, bu gëmoon APR, APR du ko defee noonu. Maanaam politiquement, li ma xam ci Sophie Ndiaye doxalu ko, dafa taxaw rek benn gune ak yarluwaan daal di roy APR ba dàq leen.
Ndax politique day am salañ salañ ak sàllar ñu ko ak lu saf ak lu safa saf. Da ngay safal politique, dañ koy safal, waaye mu mel ni gune yarluwaan rek ni nojju nojjore na gune ko nosu ko baaxul. Bu fekkee gëm na APR na def politique, waaye politique ma di ko laaj nag, est-ce que boo ko demee ba Macky jóge fi, beneen PDS ñëw fi, mën naa nekk Karim Wade, mën naa nekk Papa Diop, mën naa nekk Idrissa, xanaa bu boobaa dina def retraite politique. Politique dafa ne ci deretam. Looloo tax ni mu nekk ci APR mu xaw ma jaaxal ma. Looloo tax ma ni damaa yaakaar ni gëmul APR, ndax bu ko gëmoon du doxale nii. Nit fu mu nekk doyen dafa yëngu. Ma di ko wax ni ko Sophie, doyen nga ci APR, ndax ña ko lal ci nga bokk, te xam nga politique, mën nga politique, lu tax nga yaru?
Jërëjëf Aïssatou, dégg naa li mu wax.
Waaw.
Kontaan naa.
Waaw, ñu koy remercier moom sama bàjjen boobu Fatou Youssouf Aïdara. Maman, tontu.
Maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Moom itam di jaaxle lool ci yar bi mu yaru ci ni mu waxee ak man, ndax dama koo xam mu daan wax di regeju ak di sàllarñiku ak di sànni baat yu dul yooya. Kon nag ni mu ma respecté tey jii, danaa ko respecté lu ko raw. Ma di ko rectifier tuuti, di ko wax ni ko man ànduma ak Senghor politique. Man 74 laa commencé politique, maak Abdoulaye Wade ñoo sosandoo parti bi, ma nekk membre fondateur. Nekk ci nag di jouer le rôle de au premier plan. Njëkk cee nekk député bu jigéenu bu Sénégal, ni nga ko waxee, bu opposition, di def di dindi lu jigéen ñi def ak fu ñu daan dem. Mana boobu moom dugg ci, ñuy dem ba deuxième mandat mu dugg si. Lu ñu xam ñoom ñooñu maa leen ko jàngal, waaye xar day passé mbote. Gis naa ni mu waxee moom tam tey daf ne ndojj ndoo jaaral, dafa yaru lool, ndax bañ ca tollu di rékk-rékkal ak di téeli téeli, boobu opposition pure et dure lañ doon def. Ñu jàngal ñu loolu rek, jàngal ñu xeex, ñu nekk ay xaleel am ay 20 ans, 23 ans, ñu jàngal ñu xeex, ñu am ay œillères. Léegi nag dañuy mag, xam lu ñu bëgg ak lu ñu bañ, di bañ ku ñu xas te bëgg ku ñu naw. Ñu ànd ak président boo xam ni dafa yaru lool, teey te du tontu. Loolu moo tax ma di dojj ndojjoral comme ni mu ko waxee. Na gone gerluwaan. Senghor donc musuma ànd ak moom. Abdou Diouf ci Abdoulaye Wade la àndal, mu ne tuuti laa dox. 1974 la ànd ak Abdoulaye Wade. J'ai quitté le PDS le 13 octobre 1985, du ma ko fàtte ndax sama jour anniversaire la. Donc defe naa ne 11 at ku ko ànd ak nit, te li tax ma ànd ak moom jote man jotewul ak man dara, sama borom kër la jote loon, ne kon du ma at du ma tàqali ko moom mukk ci àddina.
Moom Abdou Diouf.
Moom Ablaye Wade. Sama jëkkër li muy def Macky Sall noonu la defoon sama jëkkër, def ko Serigne Diop, def ko tous les cadres du parti, ñun ñëpp ñu génnandoo. Loolu moo waral PDS RJ, loolu moo waraloon ñiy dem. Ba ñooña demee nag, man samay nit, comme contrairement à ni mu ko waxee ne man damaa dellu si waat PDS, man dellu si waatuma PDS. Ablaye Wade recevoir na ma de, ma ànd fa ak Aïda Diong, ñu waxtaan, ñu ballonte ak, waaye musuma milité waat PDS. Ma nekk ci Abdou Diouf. Bi ma nekk ci Abdou Diouf booba, Guédiawaye ak Pikine kenn tàqalewu ko. Ma milité Médina Gounass, yilif 18e coordination, nekk adjoint au maire, premier adjoint au maire ci arrondissement Médina Gounass, nekk itam quatrième adjoint au maire wala cinquième adjoint au maire ci ndem si Yàlla Chérif Macky Sall, nekk ci Guédiawaye di liggéey. Booba moom mu continuer PDS. Ba ma ca nekkee, Abdou Diouf dem ma son chargé de mission, ma nekk ca ba l'an 2000 Abdou Diouf dem, ma tëdd sama kër ne bàyyi naa politique. Bàyyi naa politique, ma tëdd gis Macky, ñu di ko ba jëmmi jamono, ndax man musuma xam Macky, musuma wax ak Macky, musuma toog ak Macky. Léegi bi nga xamee ni nag toog naa ba nga xam ne xam naa ne xel gis naa loo xam ni moromam jaar na ca, moromam jaar na ca, moromam jaar na ca, sama borom kër jaar na ca, sama xol sot. Ma woo ñi ma àndal ne leen man danaa duggaat ci parti.
Ñu ne foo jëm? Man leen kii nga xam ne ñu ngi koy toroxal, danaa dem ci moom, danaa ànd ak moom te danaa xeex ak moom. Ablaye Wade lii mu bëgg du am. Noonu laa ñaanee di laaj téléphone président Macky, di ko laaj, di ko laaj ba ñu jox ma ko, ma woo ko muy bésu talaata.
Kon yow yaa dem wëri ji Macky Sall.
Man maa wëri Macky Sall. Parce que booba sama xol sot na, booba mënatuma ko muñ, ndax booba fi ñu awale sama borom kër, awala fi Famara Mané, awala fi Serigne Diop, awala fi keneen ak keneen ak keneen, foofa la ñu ko awale. Ndax ki nga xam ne moo doon yilif, moo ko yilifoon, kooku nit da ko daan sàppi, ku ko mës a sàppi mu toroxal la. Man nag Yàlla moo ma suturaal, mosumaa jaar foofu, moo tax mënumaa xóot ci loolu. Man gaa moom keroog laa mës a xuloog moom 85, keroog laa tàqali ko moom. Nde bu deful woon sama borom kër dara itam, ba tey maa ngi ci biir PDS.
Waaw, lu mu defoon sa borom kër, maman?
Boobu sama borom kër, ah, dafa waxoon rek ni dafa yore woon benn institut boo xam ne.
Sa borom kër moo doon kan nga
Moo doon Alassane Sissoko. Moo doon secrétaire chargé de l'organisation du parti, secrétaire général adjoint.
Bu PDS.
Topp ci Fara Ndiaye. Chargé de l'organisation du parti, nekk membre fondateur, bokk nekk signataire, bokk ci ñi signé récépissé bi. Mu nekk ci moom, nekk ci moom ba Yàlla def ñu am ay relation ak la fondation Friedrich Naumann. Ba ñu ko amee, man ak moom ak Ablaye Wade ak ñeneen ak ñeneen, ñu dem Allemagne, dem Bonn, ñu am ay lien de coopération. Xaalisu allemand, ku nekk xam na ni du dem de parti à parti. Ñu am coopération, ñu ne am nañu coopération foofu, dinañ indi benn tubaab boo xam ne, je me rappelle bien, mi ngi tudd monsieur Fournier. Bu ngeen di def alphabétisation wala ngeen def des formations, ñooñu danañ leen financer, ngeen def ay formation. Ñu di ko bu ñu soxlaa ñu bind, ku soxla formation da ngay bind jox Alassane, mu motiver affaire bi, defar demande bi ba mat, mu dem ci tubaab yi jox leen ko, ñu jox ko. Loola neex nag, ñu bëgg ci abuser. Alassane di leen man nag bët bu rusul toj, dootuma ca dem. Boobu Alassane directeur général la, man may député. Am ñu dem ci moom ni ko: monsieur et madame Sissoko xanaa ñoom moom parti bi, jëkkër ji directeur général la, moom muy député di diriger jigéen ñi.
Boobu sa borom kër lu mu doon diriger boobu?
Boobu institut bi nga xam ne institut ISEFI lañ ko daan wax. Mooy Institut sénégalais d'éducation da xaw ma lan par l'éducation. Ñu def alphabétisation fonctionnelle, di financer des projets tels à Matam, di financer jigéen ñi, di financer le centre de Malika Couture boo xam ne madame Wade ko jiite woon, ak leneen ak leneen, maanaam di former jigéen ñi, ndax ñun yàgg nañu ci développement, yàgg nañu ci former jigéen ñi, surtout en alphabétisation fonctionnelle. Loolu nga xam ne nag bu ñu ko mësaan di def wala ñuy dem séminaire, loolu dañu caa daan dimbali ñoom allemand yi, bu fekkee ni le projet les agrée. Bu leen agréé wul nag, duñu ko financer. Alassane nag moo nekkoon ci diggante allemand yi ak ñun. Ñun tam nag ñu abusé ci ba Alassane ci boppam ni moom dootul dem vraiment di ñaani dara ci tubaab yi, parce que lii mi ngi bëgg a ëpp.
Léegi Wade kii ko ci.
Ñu ne ko nag kii mi ngi bëgg a bew parce que yaay seefam. Kon boo ko yónnee dafa war a dem, loolu laaj dañ ko war a jox. Alassane ne ko duma ko def, soo c'est pire la waa jooju. Mu lànk. Serigne Diop ñoom ak ñeneen ak ñeneen, fekk mu dévier dem nekk France, am fa lu mat 6 weer. Parti bi kenn xamul nu mu mel, kenn xamul nu mu bindoo. Cadre yëpp def benn, man France la ma fekk, cadre yëpp bind benn pétition ne ko dañu la soxla parce que le parti dévie, dañoo bëgg a wax ak yow. Am ñu beru ci àll ba ne ko soo gisee cadre parti bi yëpp àndandoo bind la benn lettre ne dañoo bëgg toog ak yow autour d'une table, c'est que dañu laa war. Abdou Diouf jënd na leen via Jean Collin. Au lieu que mu woo ñu laaj ñu lan la, mu daldi woote bureau politique.
Moom Wade.
Takk moom, takk ay rajo. Woo nit ñi, def mobilisation nationale. Ñëw, ku ne mu wax la li mu la war a wax. Keroog toog dañuy 8 heures du matin ba minuit, kenn jógul. Keroog la parti bi tas xar ñaar. Loolu mooy scission PDS en 1985. Ñii aw nii, ñii aw nii, Serigne Diop jiite ñële nekk le PDS R. Man samay militant ni ma xajuloo ci gannaaw Serigne Diop, da ngay dem ci parti socialiste. Man leen du ma dem ci parti socialiste. Man gannaaw Yàlla, Serigne Koso Mbacké mi nga xam ne dafa daan ñëw ci Abdou Diouf, di ñëw ci sama bureau, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo organisé ay jàng ca Sarsara, invité ma. Ndekete président day dem ca jàng.
Ma président Abdou Diouf.
Abdou Diouf ak madame ndeke dañuy dem ca jàng. Ba ñuy dem ca jàng ya, ma ñëw ànd ak sama délégation. Ñu toog ba digg bëccëg rek, ma dégg Alaaji Mansour Mbaye naan: "Sophie Ndiaye Cissokho député, kaay wuyu sëriñ bi. Sophie Ndiaye Cissokho député, kaay wuyu sëriñ bi." Ma génn, defee ne sëriñ bi daf ma soxla. Ndekete ñun li ñuy waxtaan ci néeg bi ñu dalal boobu, président agsi na ba toog. Ma ñëw, sëriñ bi toog, président Diouf toog, madame Diouf toog.
Ma nuyoonteeg président, mu ne ma Sénégal nu mu sant. Fekk bu ma fu ma mësante wax, fu ma mës a meetingee, su ma daanelee dama naan Sénégal Wade rek lay sant. Ndekete Diouf téye na loolu ci bopp bi. Keroog ma ñëw, ma nuyu ko, mu ne ma nu Sénégal sant? Ma ne ko Sénégal de tey Njaay la sant. Mu ne ma santul Diouf? Ma ne ko déedéet. Sëriñ bi dama toogal, ñu toog. Sëriñ bi boole ma ak président. Ci gàttal, président ni ko Sophie mii rek laa soxla woon pour ànd ak moom. Mu ne ma nag bu fekkee am nga dara ci Sëriñ Touba, lii ma la sant, da nga ànd ak Abdou Diouf nga dem liggéey. Man loolu moom yóbbu parti socialiste.
Nga nekk fa ba 2000.
Ma nekk fa nag ba 2000. Ma ñëw nag, Abdou Diouf ne ma da nga xam ni fa nga jógee doo ko réccu. Te wax na dëgg, réccu ma ci dara. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Lu ma defaral moom Abdou Diouf?
Abdou Diouf damaa ñëw bàyyi Abdoulaye Wade nekkoon opposant am numéro 1, mu war maa bañ a wóolu. Waaye damaa ñëw, mu def ma dans son cabinet illico presto, def ma son chargé de mission. Di ma yónni nag, j'ai fait les cinq continents. Fu nekk nekk naa fa porteur de message. Président bu nekk dem naa fa jàkkaarloog moom. Loolu yëpp gannaaw Yàlla ak confiance ak Ousmane Tanor Dieng mii tey nga xam ne loolu sama.
Waaye pourquoi kon en 2000, maman, nga bàyyi PS bi nga xam ne Abdou Diouf nee nga teral na la, nga bàyyi ko toog di xool? Pourquoi continué woon ci PS, jàppale nekk ci ginnaaw Ousmane Tanor Dieng?
Dama doon bàyyi naa politique.
Mais pourquoi?
Dama sonnoon parce que dama bàyyi politique comme li mu ko wax, parce que de 22 ans à 50 ans, defe naa ne boobu 54 ans, boobu à 50 ans, parce que 2000 boobu maa ngi am 50 ans. Ma ne bàyyi naa politique boobu, dama doon noppalu pour wuti leneen nag, ndax topp naa politique bi ba yoruma woon dara. May négal ma dem ma wuti, ma ñëw noppalu nag, dem seet sama morom ni ñuy def. Boobu gis naa nit ñi di dugg ci avion yi, di dem di indi ay conteneur di defar. Man ma topp politique bi rek ba yoruma dara. May defa nànk, ma changé nag de fusil d'épaule, ma ñëw tëdd. Ba ma tëddee nag, toog tuuti, toog tuuti, toog tuuti, di lijjanti samay mbir, ma gis, ma door a gis président Macky nañ koy def. Foofu laa jógee nag di wër Macky ba teg ko bët. Ñu jox ma numéro téléphone am, ma dem ci moom.
Kan moo la jox numéro téléphone am?
Xamatuma ko, ndax 2000 li ma lay wax 2008 la. Ma laajte numéro téléphone am, ñu jox ma ko, mu wuyu ma, ndax boobu dégg na sama tur ci PDS, waaye musuñu toog. Mu ne ma na nga ñëw talaata. Ba yàgg mu waat ma ne ma ñëwal àllarba, parce que tey jii damay recevoir ay ambassadeur. Ma dem fa, mu dalal ma. Première fois ma toog ak moom, mu dalal ma dal bu neex, dal bu yaru, dal bu silwise, ne ma la lu doon say tànk? Ma ne ko jàppale si la. Ma ne ma loolu de kontaan naa ci. Keroog laa dugg APR ba fi ma la koy waxee nii.
Waaw, léegi maman, moo tax dama la bàyyi nga def historique bi pour sama genre yi nga xam ne suñu génération bi dañ la doon dégg rek, mais xamuñu woon dëgg-dëgg say jaar-jaar. Loo taxoon nag ma sawar jël la pour rek fàttaliku ak tamit xool tamit jamono ji si li nga nekk, ndax gis nañ comme ni ma la ko waxee, ñu bëri ñu ngi la découvrir ci visite Obama bi, spot yi nga doon def ci télé bi. Mais man li ma la bëgg a laaj, comme yow sa compagnonnage ak Parti démocratique sénégalais bu Maître Abdoulaye Wade yàgg na, yow est-ce que daanu Wade bett na la ni mu ñàkkee nguur gi?
Bettu ma, parce que boobu maa ngi ci parti Macky di ko xeex lu wér, parce que ñun biñ koy xeex, xeexuñu ko woon folkloriquement. Le président Macky homme de vision la, te ingénieur la, il est calculateur. Booba dañoo am suñuy comité, ñu ne nañ jëmu ci comité yi rek, ku am comité coordonnateur. Ñu calculer ne bu ñu amee 400 000 comités, nous gagnerons au premier tour. Ñu di ko xeex pendant 3 ans. Ñu dem ba ci troisième année bi ñu war a dem élection, ñu calculer am 260 000 xaw ma ñaata comité. Ñun ñëpp ñu xam ne nous irons au deuxième tour. Ñun keroog ba ñu naan salaamaaleykum campagne électorale boobu, xam nañ dina dem deuxième tour.
Waaw, léegi man li ma bëgg a xam mooy, Sophie Ndiaye Cissokho, yow lan nga mën a yokkal Macky Sall? Ndax ni ko Fatou Aïdara waxee léegi nii, sama bàjjen boobu nee na 3P la lay woowee, mais man li ma si intéressé mu ni est-ce que doo jël sa retraite? Comme yow dund nga lu bëri ak yooyu, xam nga lu bëri daal, yow lan nga mën a yokkal président Macky Sall tey ji loo xam ne amu ko woon? Ak président Macky Sall lan la mën a yokkal yow?
Président Macky Sall yokkal na ma lu bare. La preuve, musuma laa gis te yaa ngi nii toog. TFM ngi nii tey di ma jël, te Sénégalais yi nee na namoon nañu ma. Damaa xam ne nag wax parler pour parler man du ma ci fekk. Parce que nag y a que les tonneaux vides qui font du bruit. Man ku ma fekk fii, loo ma laaj ci politique dinaa la ko wax. Macky Sall li ma mën a yokkal bare na, man li ma ko mën a yokkal bare na.
Waaw, jox ma si benn ci yow loo ko mën a yokkal.
Li ma ko mën a yokkal mooy nekk je suis une militante de plus. Maa ngi nii, benn nit boo ko amee ci parti baax na. Je suis présidente des femmes de Djiddah Thiaroye Kaw. Maa ngi nii, je suis membre du directoire national. Mi ngi nii jox ma animation ak propagande fan yëpp. Yéen a ngi ci télé bi ngeen ma découvrir. Loolu Macky yokk na ma.
Ndax kenn xamuma woon, ndax journaliste yi gëstuwuñu. Ñoom seen xam-xam yëpp mi ngi yem ci diggante ab l'an 2000 ba Ablaye Wade dikkee ak Macky Sall.
Nga foofu lañ commencé.
Kenn gëstuwul.
Bon, mën naa ko moom.
Waaw, kenn gëstuwul.
Ñun 2000 la ñu meññ.
Du yow rek, parce que dégg naa ñuy wax naan premier député de l'opposition di ko jox beneen jigéen boo xam ne te ma nekk fi. Am na bés boo xam ne dama mujj jóg dem ci benn kiosque, woote journal boobu ne leen dindi leen ko, du kooko mën a. Xam nga ñooñu bu ñu gëstu woon danañ xam, wala ñu dem assemblée naan xool archive yi, dana xam kat mooy première femme député.
Mais yow tam maman, dangaa ñëw làqatu bokkatu. Man maa ngi nii, su ma loqati woon léegi nii tey, kon dangay kon di xas journaliste yi, te sama genre yi ñun 2000 lañu commencé journalisme.
Man du ma xas journaliste, mais nag du xasuma benn journaliste. Yéen a ngi def seen métier, waaye nag mbir mi gëstu daf cee baax, parce que assemblée nationale, toutes les archives sont là-bas. Boo demee assemblée, même député buy wax ba saqat sax dañuy wax à tousser. Kon nag yaakaar naa ni il faut nga xool fa nga xam ni fa la loo fa tax Ablaye Wade jóge fa de 1974 à maintenant, ba mu daanu ba Macky Sall ak sa da ngeen koy xool, xool Abdou Diouf, xool ba xam Senghor mi nga xam ni moo autorisé woon PDS. Foofu la ñuy xool, foofu ngay commencé ca ren ba nga ñëw ba ci ba tey tey jii.
Waaw, moo tax ma commencé ko yow tey, après dinaa dem loqati ñeneen ñu mel na yow. Kon man maa ngi jéem a bay sama waar. Léegi maman, émission baa ngi dem. Tey boo gisee Parti démocratique sénégalais mi nga xam lool ak APR bi nga nekk léegi, PDS taxaw nekk le premier parti d'opposition aujourd'hui, taxaw kon fas yéene defanteeg président Macky Sall ak APR am. Donc yow, ndax foog nga ni APR dina si jël ndam, parce que PDS moo ëpp expérience quand même?
Politique dëgg la, expérience dëgg la, waaye militant baax na ci PDS jeex na tàkk, widd na.
Vide.
Widd na.
Lu ko vidal?
PDS amatuñu mbooloo. Sama fii mën ngaa compter 1000 personnes door a gis benn PDS.
Mais Omar Sarr mi ngi fa di toj dëkk bi.
Omar Sarr ban dëkk la toj? Omar Sarr mi nga xam mooy seen secrétaire général di def clandestin Barça wala Barsax. Fu ñàkk fu la bay bëgg a dee di def loolu ku ko mos a gis.
La may Barça wala Barsax?
Di dugg ci gaal yi nuitamment, di jàll gaal, di dem naan ñëw jaar ci aéroport bi di bàkku naan di dem tukki naa. Interdit de sortie du pays. Xam nga ne loolu, xam nga ne foofu parti nekkatu.
Mais seen foofu nekku cuune APR moo tax ba Omar Sarr mën a jéggi frontière.
Loolu du ci loolu jéggi frontière boobu, kooku moom dafa yàq boppam. Mu ne moom mënoon naa ñëw jaar ci biir aéroport bi, mu dagg fi ticketam dem ab Nouakchott dellu si, bu fekkee ndax dana dem wala du dem. Waaye nuitamment ñu mu dem, parce que nag topp ci nit ñi, ñun duñu régime policier, topp ci nit ñi di filer comme kuy filer lu ma xamul. Quand tu es interdit de sortir du pays, du territoire national, bu fekkee ne gor nga, da nga toog. Waaw.
Waaw, léegi yow PDS, pourquoi nga ni PDS? Kon yow da nga jàpp ne PDS actuellement mënuñoo xuuxal APR?
Yëngalut nu sax, yëngalut nu sax, yëngalut nu sax PDS.
Mais da ngeen a tooy yéen APR, loolu dégg nga ko?
Tooy kenn.
Ñëpp nee nañ APR amul xorom, da ngeen a tooy, da ngeen a dafa mel ni yéen daal da ngeen mel ni ñu piqûre somnifère.
Kenn Kenn piqûre nu somnifère.
da ngeen anesthésié.
Dañoo yar nu sunu nit ñëw fekk réew mi ni tas tasar. Buñ leen toppee, ñoom ñi nga xam ne dañoo tiit, parce que pour ñoom il ne fait pas encore jour. Jël bi da leen a bett.
Mais pourquoi yéen Mais pourquoi yéen seen parti bi saful comme ni PDS safee?
ñuy wax rek.
Parce que safu leen tamit aussi. Ah, loolu ñëpp a ngi dégg nga ñu naan seen ministre ñu bëri xamuñu leen. Seen gouvernement bi, léeg-léeg sax nga bokk ci kenn vol, doo xam ne kii ministre la. Yéen safu leen aussi.
Pourtant ministre yi ñu ngi bay seen waar.
Mais quand même xorom bi des na quand même.
Xorom.
Waaw.
Ah, man da xam nga looy woo xorom.
PDS moo ëpp xorom.
Xorom la ëppee, coow lan ñu ëpp. Ñun li ñu fekk ci réew mi, réew mi nun dara amu fi, ñëpp di jàmbat. Macky Sall fas yéene dellu si réew mi, dellu si ci Sénégal, defar ko. Ablaye Wade jóge fii taxaw ci rajo bi ni dara new fi, su ma fi dëddee 2 weer kenn dootul fayeeku. Macky Sall ñëw fi fekk lépp ni lépp nekk à plat, mu fas ko yéene yëkkati. Fekk nit ñi xiif, fekk nit ñi mar, fekk dara amu fi, jikko yi yàqu. Macky Sall bëgg koo defar. Macky Sall amul jotu wax, ñi ànd ak moom kenn amu ci jotu wax. Waaye bu def jotee ñu def. Bu duma jotee 3 ans rek ñu dóor mu daan.
La ngeen dóor mu daan.
Ablaye Wade.
Yéen actuellement yéen seen bilan mooy traque des biens mal acquis.
Am nañ leneen.
Lu mel nan?
Sunu bilan, gisuloo président du li muy def ni ci santé bi. Gisuloo bourse familiale yi muy joxe. Gisuloo le plan Sésame ni mu ko amélioré? Ku am 60 ans dootoo fay dara.
Courant bi nag?
Courant bi.
Ak dund bu cher bi, denrée bi. Ndox maa ngi ñàkk, gaz bi tey bu amee 2 jours après mu ñàkk.
Bi nit ñi wax fii naan gaz booba, bateau baa ngi fii ci di costé. Keroog bañ naan kenn amu fi gaz bu ñàkk.
Bu gaz ñàkkee, jigéen ba àddina yi baax, bu gaz ñàkkee day dem toggee këriñ ba ca ëllëg.
Këriñ amatul sax léegi.
Këriñ am na, këriñ du jeex, këriñ du xaaj.
Non, këriñ amatul. Yow koy dégg nga dégg nga jàllo këriñ yi di wax naan këriñ amatul.
Loolu dégg naa ñu di ko wax, waaye ñoom demal ci benn wan ma wax ne ma jaar dem naa ci benn mbaaru jàll fekk ma fa këriñ, loolu amul. Même du charbon en sachet am na.
Waaw, d'accord. Léegi Idrissa Seck mi leen yóbbu ardo nag.
Idrissa Seck moom wax dëgg Yàlla dafa xam leen dara naqariwu ko nag, moom c'est un homme d'état. Nee woon na mooy quatrième président, waaye Yàlla dafa def nag quatrième président bi moom Macky Sall la ko Yàlla jox. Ah, ñuy ay xarit nag, ànd doo démb te tey dikkul.
Yéen ñaar.
Déedéet, mook président Macky.
Waaw, yow xamoon nga ko yow Idrissa Seck.
Bu baax ci PDS, xam naa ko bu baax. Muy nit ku baax nag, te fa mu waxtaanee ak président Macky ba nekk ak moom Benno Bokk Yaakaar boobu, man fekkewu ma ko, sama morom fekkewu ko. Nit ñi nag bëgguñu ñu ànd, lañu sa bu ñu sañoon rek mooy mu tas, waaye nag loola tasu ko, parce que ce sont deux hommes d'état yoo xam ne xamante nañu, te fan waxtaanee nag kenn fekkewu ko.
Mais man xam nga man maman nag, man émission maa ngi commencé am déception. Gisoon sax ni ma xawee sedd nii, parce que yow maman, yow dafa mel ne dangaa ñëw vraiment peser sa ay kilo beurre ak 2 tonne pommade, di pommade rek ak di beurre.
Pomaatuma.
Li mel liggéey moo tax Fatou Aïdara ne la man Sophie Ndiaye xamatuma ko.
Pomaatuma ak beurre parce que
Ah, gis nga yow pommade ak beurre nga yor, lu ngeen nii da nga pommade, amul benn tàngal, benn sànni xeer amu ci.
Lu may sànni?
Ba sama téléspectateur sax mbaa duñu zappi Mbissane.
Boo demee ba zappé leen.
Gis nga Mbissane di nelaw sax.
Zappé leen mais bu yeboo ngeen tëdd.
Ah.
Parce que li ngeen ma bëgg a wax loolu du ma ko wax.
Waaye mais doo jéem a sànni xeer sax, jéem a tàngal tuuti émission bi.
Ku may sànni xeer?
Mais sànni xeer, yow yaa ngi ni APR neexale woo fa.
Bañ a neexle.
Neexale woo fa nag moom, maman, neexale woo fa nag, parce que lu tax neexale woo fa mooy yow ak expérience bi nga am en 74, nga xam ne ma juddooguma boobu, yow ba waa Abdoulaye Wade créé parti ba en 74 boobu man juddooguma.
Ah.
Yow ca nga nekk di politique ba léegi nii.
Waaw.
Tey dëgg-dëgg gisuma nga dëkk Almadi, yaa ngi dëkk fii ci ñun ba ñuy ñëw sax danoo xuus bala ñoo dañoo xuus jàll. Ah, ba pare fi ñu toll nii nga xam ne yaa tey animation propagande parti bi simple ki lañ la nommé, xaw ma lan affaire boobu nga xam kenn xamu ko, fond xaw ma lan fond boobu, an sama feuille yi sax.
Fonds développement
Waaw, fonds de développement universel nga xam ne kenn xamu, dégg naa 100 000 francs nga fay ko, xaw ma 25 000 francs. Kon kay yow boo bëggee toog fii téye sa ay beurre, sa ay pommade, di pommade xale bu góor, man daf may jaaxal.
Xale góor bi
Man des man émission bi dama ko fi arrêté, man Damaa jaaxle.
Arrêté. Danaa ko pommade ba mu saf, parce que li nga wax astu, da nga jaar à côté.
Ndax lan?
Ndax président Macky daf maa fonk, daf maa teg sama place.
Ci naka?
Ndax animation ak propagande parti ku ñu ko jox, salaamaaleykum, moo yóbbu ma membre directoire national, mooy secrétariat national PDS.
Mais animation ak propagande moom la Farba Senghor nekkoon.
Waaw, moom la Promotion.
Est-ce que promotion la? Yow mais yow war a woon nekk affaire bakkane boobu en ministre de la femme, wala ñu ne président national des femmes en bis, wala boog ñu ne la xaw ma lan directeur général de quelque chose.
Mais
wala ministre conseil de machin yooyu noonu yëpp. Mais yow ñu bëmax la propagande, tàcc yeeg fecc yeeg yooyu nga xam ne jigéen ñi dañ koy bañ. Non mais man dama jommi sax. Yow mérité nga lépp loolu quand même.
Mérité li ma lu ma war a am rek danaa ko am. Maa ngi yore loolu. Ba pare nag te terewul mu yóbbu ma fonds de développement du service universel des télécoms.
Mais kenn xamu ko Loolu siiwul, kenn xamu ko.
Xam nga tax li siiwul? C'est créé depuis 2004. Mook ARTP, ce sont deux services connexes. Seen télévision yii ñun ñoo leen yilif. Audiovisuel ñun ñoo ko yilif. Li gën a am soxla solo ci jamono ji. Ñun nous sommes dans la télécommunication. Président teg ma foo xam ni man sama solde ak solde ministre yi, c'est la même chose.
Ah bon?
Man j'ai rang de ministre.
Yow mii?
Man mii rang de ministre laa am.
Kon yaa fay ci 2 millions yeeg yooyu.
Pikine gii nag ma dëkk. Man Mooy Jidda Caaroy kaw gii ma dëkk nag.
Mooy Caaroy kaw. Jidda. Waaw.
Fii mooy sama kër cosaan, fii la ma lépp fekk. Ablaye Wade fii la ma daan fekk.
Mais Est-ce que nga ci kër yu bakkane yooyu, ay almadeeg yooyu?
Loolu aw ma ca dara. Parce que lu ma am mës a am def naa ko ci politique. Aw ma ca dara waaye ñeewu ma leen. Parce que nag te du ma ba gudduñu du ma jox ay maal. Te fasuma yéene of nag bii Macky Sall créé affaire bi jeex ñu di ma fa yóbbu. Fasuma yéene dëkk Almadi bu guddee nga tëj sa këru Almadi fanaane ci kër yi Jidda Caaroy kaw yi. Fii je suis fier de l'avoir. Fii maa ko moom, maa ko tabax, ba leneen dikkee ma yokk ko ci. Bu fekkee ne war naa am leneen ne dina am leneen, waaye man service boobu nga xam ne kenn xamu ko, c'est créé depuis 2004.
Mais siiwul.
Président Ablaye Wade créé ko, déglu ma pareegu ma. Mu créé ko, ñu yóbbu fa ay nit, ñu fayee ko ay millions. Ñun Macky dafa diviser ku ci nekk sa salaire par trois. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Par trois mooy?
Par trois, sa salaire divisé par trois.
Kon yow am ay 500 000 ngay fay ko yow.
Ñu Man nee naa la maa gérant de ministre.
Yow nee nga léegi ne. Waaw.
Léegi salaire yi nga xam ni moom laa fa fekkoon, ku ci nekk dañoo diviser sa salaire par trois, te terewul fu mu nekk nii j'ai rang de ministre. Ña fa nekkoon ba ñu ñëwee, nous n'avons même pas hérité d'un papier. Fekk ñu fa kayit, fekk ñu fa bic. Dañ daan def bu weer dee ñu dem Jël seen salaire, jël seen essence, dawal seen oto, dem seen yoon. Biig fekk nu ko fa. Wut nañu sunu ay locaux, wote nañu sunu budget. Keroog ba ñu njëkkee dem ARTP, toog di squatter les bureaux de l'ARTP, parce que nous sommes deux services connexes. Ingénieurs yi liggéey ARTP dañoo jaaxle ndax kenn mës a toog foofu di réunion.
Waaw, léegi maman, sa émission léegi mu jeex. Émission moom vraiment amul xorom moom. Léegi mandat kii bi nag na amul xorom parce que sànni woo xeer, defoo dara. Yow da ngay di pommade rek, man loolu moom si jaaxal.
Pomaatuma kenn.
Non, da ngay pommade maman, parce que man tamal sama émission, man ku ne xam ne man ay au moins nga jéem a safal si jël benn xeer sax dóor mu dóor président Macky Sall.
Kooku wax ma ko, wax ma ko ma war a sànni xeer, wax ma kenn ku ma sànni xeer.
Waaw, Moustapha Niasse doo sànni xeer ci
Moustapha Niass sànni ma ko xeer.
waaw ko.
Moustapha Niass sànni ma ko xeer. Mandat bi dañoo def un an renouvelable. Un an renouvelable boobu nag dañ koy bàyyi ci à l'appréciation du président de la République, parce que Moustapha Niass bàyyi woon na politique. Président Macky Sall moo ne ko doo bàyyi politique, kaay ma dénk la Assemblée nationale. Ñoom ñaar ñi nga waxtaane woon nag ak député yi nga xam ne ñooy wotal loi bi, ñoom ñooy xool ndax dañu apprécier, ndax dañ koy renouveler, ndax duñ ko renouveler.
Waa léegi benn bokk yaakaar doo leen sànni xeer ñoom tamit?
Benno Bokk Yaakaar, képp koo xam ne daal yaa ngi ñëw ci Benno Bokk Yaakaar, da ngay topp ci gannaaw président Macky Sall ak indi sa idée, ñuy waxtaan ci biir néeg. Waaye bokk Benno Bokk Yaakaar, boo génnee sànni say xeer ci biti di wax, nit ñi di la déglu, ngay wutu tur, loolu du tax am tur.
Comme kan?
Loolu comme Idrissa Seck, loolu duñ ko nangu.
Ah waaw, enfin nag, enfin commencé sànni xeer tuuti.
De loolu moom duñ ko nangu, parce que Benno Bokk Yaakaar moom da ngay nekk Benno ci biir néeg bi ñu di ko wax.
Yow na ma xale bi benn kii affaire boobu ñuy kaatawaatee benn tenaay, ndax ma kaate maman, ndax maman sànni xeer.
Boo génnee di sànni xeer kon du ko
Man dama jombi man, wala nga aal ma acide foofu ma sotti ko acide. Maman kañ sotti Mais maman kañ sotti na acide boog ndax émission bi neex.
sotti ma acide. Sotti ma acide parce que du ma xaste, du ma sànni.
Man na sama xamal ne dama ñëw ah.
Wax naa wax naa
Non, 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 man mère dafa maa ndax parce que man mère dama foog ne dafa pànk ak yooyu tànn tànk, mais ma mère bu ñëwee muy sànni muy pommade di beurre, te man pommade ak beurre.
waaye xam nga ni nga silvisé nii léegi, xam nga yow da ngaa dërëjoon.
Dëgg-dëgg man bàyyi ma fi. Waaw.
Dërëj mel na góor di takk sa ndigg li, fu la gis ñu defe ni góor nga. Léegi yaa ngi ni rafet ba jekkal, xam nga ni àddina day wëlbatiku, xar day passé mboto, yaa ngi nii ku la gis bëgg la. Man itam nag du ma dem ba am 60 ans nekk fi di saaga, kon dëgg bi tas ni. Man maay premier vice président des sages du parti.
Kon bàyyi nga sànni xeer.
Bàyyiwu ma sànni xeer, tey jii laa gën a pànk, danga maa laajagul lu ma war a wax.
Waaw, léegi maman, kon léegi yombal ma affaire bi, kon léegi lan laa war a laaj kon nga sànni xeer?
Ah déet, yow kay yow journaliste, yow journaliste nga.
Mais quelque chose rek maman. Non, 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 maman fàtte caméra yi, fàtte caméra, wax ma léegi.
Li may wax nii fenn li may wax mooy li ma gën a ñor mooy ñi naan famille Faye Sall, la dynastie Faye Sall.
Waaye léegi loolu loo ci bëgg a wax yow?
Loolu ñu koy wax waa PDS, ñu koy wax, xam nañu waxuñu dëgg, waxuñu fulla, waxuñu fayda.
Ndax lan?
Parce que da ngay xool gouvernement bi, ku fi sant Faye bokk ak Marème Faye, nañ ma tuddal benn ministre bu sant Faye.
Kii Mansour Faye moom moo raw ministre yi moom.
Ministre gouvernement la ñu wax. Gouvernement laa la wax.
Non, mais moom kay dafa
Gouvernement laa la wax, wax ma tudd ma ministre bu sant Faye.
mais dégg naa moom romb na gouvernement moom.
Wa dama ne tudd ma de, gouvernement la ñu wax. Tudd ma rek gouvernement bi ku ci sant Faye wala ku ci sant Sall. Député yi tudd ma ci ku ci sant Faye wala ku ci sant Sall. Mansour Faye ba nga xamee ni goroom sos na parti, Mansour Faye moo njëkk a takk ndiggam jàppale sëram dem Ndar di liggéey ba nga xam ne Ndar bi il est incontournable.
Waa léegi maman, yow xanaa dangaa bëgg na géwalu Marème Faye kon?
Maay géwalam, maay géwalu Marème Faye carrément.
Ah, carrément nga wax loolu. Te dégg naa géer nga wala géer amatul?
May man buur ba Jolof laa, babru ñëbu man ku ba way wëndeelu, man birum benn ci mi rek sama maam. Man sama baay Njaay, ndeyam Njaay, baayam Njaay ba Njaajaan Njaay, aw ma benn rax, man bete bete laa.
Waa léegi pourquoi kon nga bëgg a soppaliku kon nekk géwalu Marème Faye?
Géwal amul ku la defal lu baax am. Marème Faye moo yëg jigéen ñi, Marème Faye moo yëg borom këram, Marème Faye moo yëg ñi feebar, Marème Faye moo yëg ñi mar, Marème Faye moo yëg ñi sonn. Marème Faye moo dem ci inondation bi, man maa ngi dëkk ji da caaray kaw, sama militant yépp dem dëkk foire, mu fekk leen fa, xale yi ndaw yi màgg yi war a dem dugg néegu góor mu jongal leen, ñi wasin mu ngénte leen, ñi feebar mu faj leen, yor leen juróom 3 weer 4 weer ba lañ fay génne ñu bañ. Marème Faye dana ku nekkul géwélam ci Sénégal it bu subaa nga nekk géwélam. Man maa wax loolu.
Yow Sophie Ndiaye Cissokho yaa wax loolu.
Man Sophie Ndiaye Cissokho mii sëtu Alboury Biram Penda Ndiémé, man mi maa ko wax.
Man de jombi naa man.
Yaa ngi ree di xalaat saful xorom bu ree, yow koy noppi rek.
Kon ma léegi maman mën nga bëgg ëpp ko defante ak man.
Ah déet déet déet, bu ree.
Mais est-ce que parce que xam nga yow ak parcours bi nga am, première femme Loolu député de l'opposition.
De l'opposition.
Ah, ñaari mandat.
Ñaari mandat. Waaw.
Ak parcours bi nga am.
Waaw.
Mais est-ce que tey jii dafa ñaaw ñu naan, parce que am na ñu koy wax, ah. Xam nga man comme ni nga ko waxee rek, ñun dañoo juddu, ñun pratiquement soriñu suñu at ak 2000 sorewul, soriantewul noonu. Léegi kon ñun li ñu xam bariwul. Donc il faut que ñu à gauche à droite ñu informé wu. Mais aujourd'hui am na ñoo xam ne dañu jàpp ne yow da nga bokk si suq présidente kii Marème Faye yu ñu téye saag kii bu téye saag bi. Am na ñeneen, am na keneen ko xam ne su ma ko tuddee mu rend ma, waaye naax tudd rek penn mbow, ah, taxaw fi kii téye saag, kii téye loolu. Est-ce que loolu rafet na, c'est valorisant ñu naan ay ku doy ne yow ay dame de compagnie nga?
Man duma dame de compagnie, man bokkuma ci service le Sénégal.
Ah, bokk ci service bi.
Man bokkuma ci service le Sénégal.
Mais dégg naa yéen ñaar da ngeen jege.
Dara, bu ma soxlaa daf may woo liggéey loo ma, bu ma liggéey loo ma liggéeyal ko dem na ma daan defal présidente Diouf donc.
Ah, président kii tam noonu nga meloon, président Elisabeth tamit.
Boo nekkee chargé de mission, dañ lay mission rek ngay doxal di. Boo dañ lay wax mission, demal mission tel wala nga ànd ci mission tel, bu mission ba jox nga ñëw ni mission accomplie, rendre compte, dem toog.
Pare ca.
Moi je suis politique, je suis dans mon service, je suis au fonds de développement universel, mook ARTP benn la. Nous sommes deux services connexes. Aboulo mi ngi bokk ci sunu service. Nous, nous avons des rangs de ministres, ñun duñu como. Képp koo xam ne amul télévision bi mënu fa àgg, képp koo xam ne amuloo réseau, képp koo xam ne bëgg nga rajo, képp koo xam ne bëgg nga ku la dimbale ci audiovisuel, laajal sa ministre. Toujours ñu bind ñu di ñu laaj appui ab loolu mi ngi ci biir Sénégal, te man loolu ci ñi ko yor ci laa.
Kon yow daal tuuti woo daal yow.
Man tuuti wu ma, maa ngi sant Yàlla nag. Macky Sall réel na ma ba ma kawe, aj na ma ba ma kawe. Li solde bi ma jox ba ma nekkee député aw ma ko woon, ba ma nekkee chargé de mission aw ma ko woon. Solde bi ma am léegi ci Macky Sall laa ko am.
Nga fi ñu toll namoon dara daal yow.
Namu ma da namu ma coco.
Youssou Ndour nag léegi moo gën a siiwal namu ma coco.
Maa ngi téléphone ak musique bu neex bi keroog xaw na noo rey, fecc na nu ba dee ci sunu saal yi.
Ay kon fekk Yow mii ci concert bi keroog.
Laal naa fii ba miir. Fii ci concert bi.
Waa ñu nuyu suñu patron boobu nag.
Sa patron bi.
Namu ma coco moo ko fi génnewaat.
Toj ko fi.
Léegi maman, émission bi misaal nee na jeex na, mais maman, soo ma doon tey jii defal comparaison, boo ma doon comparer, def comparaison entre Macky Sall, président Macky Sall, président Wade ak président Abdou Diouf, ñett ñooñu ku nekk lan mooy forum ak lan mooy faible am? Honnêtement nag laa wax, waxuma waxuma ay bër.
Non, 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 Abdoulaye Wade est un homme téméraire.
Dafa am fit.
Non, du fit.
Ah.
Ah, il fonce sans
Day mbëkk di dem.
Day mbëkk di dem.
Waaw.
Même bu ñu mbëkkee miir bi, mën naa la jox exemple.
Jox ma.
Am na bés ñuy def campagne électorale, ñu war a dajeek Senghor ci yoonu Gossas. Ñu xool timing bi di benn, ñu ne ko nañ bàyyi ba président ak ba président jàll. Mu ne président bi man duma ko xaar. Ma ne ko président te ñoo xaar, mu ne duma ko xaar. Ñu ñëw ba nga xam ne ñun suñu ñaari cortège yàgg gi, gendarme bi ne prrr, ñu ne ah, mu ne continuer, ñu ko ñu dem. Man la gendarme bi dañoo jël otoom la ñu yenu, ñun suq yi kenn yenu wuñu de, otoom la ñu yenu sànni ko ci mbooy gi. Senghor romb ñu jàll. Ba ñu demee ba ñu accès Diourbel, waaye nag fayu nanu, ndax dañoo àgg ñu làng fi seen meeting, ñu làng fi suñu meeting, ba Baba Linguère yuxoo ni ak xuuxaa xuux Senghor dafa waga, meetingu Senghor fàq ñëpp fekk si. Booba am na boobu bayre.
Waaw.
Waaw, loolu moom am na ko.
Léegi loolee qualité am, bayre bi mooy qualité.
Bayre bi moom am na ko.
Waaw, léegi président Abdou Diouf na la mooy forum?
Président Abdou Diouf moom tekk ak tey, te lu mu wax du ci dellu gannaaw.
La mooy
Il réfléchit. Bés naa toog ak soxnaam, mu ne leen rek moo ma jaaxal ci moom, day am benn projet, bañ ku ko ci yedd, mu di ko waaj di ko waaj ba far ko fàtte, ndax bañ ku ko yedd. Donc c'est un homme posé, un homme réfléchi, un administrateur diligent.
La mooy defoom président Diouf?
Defoom xanaa nay, du may xaalis, du laal xaalis, waaye nag daf ko xaalis bi daf ko joxoon Tanor Dieng mu gën a yëwoon ci àddina.
Waaw, Ousmane Tanor Dieng.
Waaw.
Léegi président Macky Sall, lan mooy qualité am?
Président Macky affable, bëgg nit, du wax lu mu xamul, du def lu mu xamul. Boo ko posé benn question, lim lay njëkk a laaj: mais loolu nan laa koy défendre devant le peuple? Loolu laa gis ci président Macky Sall.
La mooy defoom?
Defoom gisaguma ko.
Ah.
Gisaguma ko, yàggaguma ak moom, 3 ans laa def, gisaguma ko.
Non, maman yaa neex.
Gisaguma ko.
Maman yow ak sa expérience.
Gisaguma ko.
Macha Allah.
Gisaguma ko.
Nga bëgg a taxaw fii naan gisagoo defoo bi.
Gisaguma ko, gisaguma ko. Leen de moo ma xaw a metti. Boo ne ko génn nan wuti xaalis, mu ne ma xaalis fu ma koy jëlee? Du ma jaay terrain lébu yi mu jar ay milliards, ma dinañ ko jox lébu yi di ma attaqué. Du ma dem di woyaane ngeen ni président day def la day wuti day Day sàmba mbayaan.
Day sàmba mbayaan.
Kon nag nañu liggéey, na ñëpp ñëpp takk seen digg te ñu xam ne réew mi dafa war a am xaalis. Loolu de xam naa ko ci moom.
Ay maman, yaa neex. Waaw, léegi sa émission rek jeex na léegi. Mais maman, ci sa àdduna, ah, moo xam sa vie privée wala sa vie publique, ban événement moo la ci gën a metti, loo xam ne dund nga ko mu gën la metti?
Aïssatou, li ma gën a metti mooy keroog ba nga xamee ni dimanche boobu, duma ko fàtte, sama yaay ambulance mi ngi ko jiital yóbbu ko hôpital, sama oto topp ci moom. Xam nga ambulance moo gën a gaaw, ñu yóbbu ko urgence, ma agsi. Fi ma ñëwee urgence, ñu ma gis rek waa ji, benn waay ni ràpp bunt bi. Ma ne ko: "Yow, ubbil." Nekk boobu sama yaay mi ngi dog, ñu téye ma ci bunt bi. Ah, ñu ne ma: "Kan la?" Man leen: "Man maa fi indi malade bi, ambulance bi wàcc léegi." Ñu daal di koy muur, daal di ne ma dugal. Boobu seddagul, mi ngi tàng jër. Ma ñëw, ñu ne ma: "Madame, c'est dommage, elle vient de décéder." Ma tiim sama yaay, yaram bi tàng jër, ma war a dindi jaaro nopp yi ak jaaro loxo yi, mu di ma ree. Loolu ci li ma gën a metti ci àddina ci la bokk. Metti na ma torop.
Waaw maman, sa émission jeex na, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Kon nag maa ngi tàggu sénégalais yëpp, di kontaan nag ci gis Aïssatou Diop Fall, macha Allah, xale bi nga xam ne nag dafa tegu ci temps. Ndax nag yow koo bokkal émission dana xam ni xam nga li ngay wax te xam nga li ngay def. Kon yàlla na la Yàlla lafal cat, lafal ko Youssou Ndour, lafal ko waa TFM ak sa ñi baax ñi.
Amiin. Amin Ndiaye.
Di ñaan sénégalais yi ñu muñal le président Macky Sall, xam ni bëgg na liggéey, nangu naa liggéey. May ñaan sama mbokki jàngalekat yi ñu xam ne ñu muñal président Macky Sall. Président fonk na jàngalekat yi, xam na ne li ngeen di wax dëgg la, xam na li peuple bi di wax dëgg la. Waaye bi fi Ablaye Wade nekkee, da ngeen daan wax may leen góor gi mu liggéey. Président Macky Sall di ñëw ni salaamaaleykum, ku ci amoon sa problème ñu signal la ko ci Ablaye Wade, nga bëgg mu faj ko tey tey. Na ngeen xam ni bu soobee Yàlla balaa 5 ans yi mat, da ngeen xam ne Macky Sall bokkut ak kenn. Wasalaam.
Maman, ñu lay remercier, Sophie Ndiaye Cissokho. Donc ci ni ñu nangulee, ah, dañu ñëw, dañu dégg say affaire rek, gis la ci télé bi, ñu ne xaar ñu dem wëri ji la laaj la. Donc yow également nga yombalal ñu yëpp nag, wax dëgg Yàlla. Ñu lay remercier, di remercier aussi sa waa kër gi yëpp yëpp yëpp, ak mami sama xarit bu bees boobu, sa doom ji. Donc di remercier napit nag
Militant yi la doon.
Ak militant yi, sa militant yeeg waa Thiaroye ji dëkk kaw, waa banlieue beeg ñëpp daal, tout le monde, tout le monde daal ñu ngi ci biir. Ah, donc ñuy remercier aussi sunu partenaires yi rek, di si jiital comme d'habitude sama mag ju baax jooju, Fatou Lay Kena, madame Sall, kooku mooy borom complexe Sofia. Mamel Aviation moo génn fii ci petite tête bu toog bi, maquillage bi tamit mooma.
Caq bi nag fu mu jógee nga may ma ci, nga wutal ma ci.
Caq bi moom Paris la jógee.
Muy sañse la daal yi li nga sol, daal yi rek laa ji mënta sol. Li nga sol moom daal yi rek laa ci.
Waaw, mais daal sama la kaa jox maman.
Munuma ci dara. Jox ma lam yi ak lii.
Mais wala ñu weccoo maman. Jox ma bi.
Mbub mi.
Waaw, ak ngalam yooyu.
Kii du dem.
Ah, du dem.
Mbub mi fii laa ko def.
Boobu moom poté boo ko moom ma koy may dédicace sama rakk jooju Amina Poté. Maman, toj nga fi de. Non, et puis j'aime bien le côté fun bu nekk ci yow, parce que yow comprendre nga sunu façon tey lii rek la waxtaan la.
Ma may leen bokk.
Waaw, defal benn may.
Ba danga ko fàtte.
Déedéet, mayel mayel mayel.
Laajoo ma lu ma gën a neex ci man, laaj nga ma lu ma gën a laajoo ma lu ma gën a neex.
Waaw, loolu la gën a neex léegi.
Li ma gën a neex.
Waaw.
Mooy damaa nekk PDS, daw fa ba jóge fa, amuñu pouvoir. Fat Aïdara wax na dëgg. Ma ñëw fekk dem parti Abdou Diouf, fekk Abdou Diouf am pouvoir am ba pare. Ma ñëw nag nekk membre fondateur ci Macky, di ànd ak moom, di daw di daw di daw, 3 ans ñu am pouvoir. Ma mës a dégg wiiw, keroog laa mës a dégg wiiw. Keroog tuuti ma dee, soo amoon crise cardiaque danaa dee. Looloo ma gën a
Macha Allah. Waaye maye bi nag.
Maye nag moom amoon na fi.
Daan na am. Loolu
Benn baykat boo xam ne nawet la woon, muy bay ak waa këram. Noonu rek ci goudron bi rek mu gis oto yi 4x4 yu ñuul yi di jàll di jàll di jàll di jàll di jàll, ba yàgg rek mu dégg réel, ñëpp ni xañang, ma am ay mor subit. Ñu ñëw ni laa xam nga gis 4x4 dañ naan politicien la.
Waaw.
Mu ne politiciens yi dee nañu. Ñu ne laa, ñu ñëw tiim leen, mu ne doomi gaaw leen ñu suul, gaaw ñu, politiciens yi dee na rek, commencé gas. Am na ku dee moom, mu daal di koy suul. Ka ca des Mu ne suul leen, gasal leen ma beneen pax. Kooku ne gaañ. Mu ne ko way waxi politicien la rek, suulal. Ñu wax, mu ne ko politicien la, xam naa la, suulal rek. Politicien moom lu wax Dee na, dee na, suulal.
Te fekk deewagul.
So doom bi suulal leen ma ko. Mu ne ko waxi politicien la, suul leen ko.
Loolu politicien.
Noonu gendarme yi ñëw, mu ne am na ko sax de ku dee suul naa ko, am na ku doon wax ne un waaye waxi politicien la rek, xam naa ne dee na, suul naa ko bu yàgg. Kon nag
Loolu mooy politicien daal, seen wax mooy loolu, doy na waar. Maman, ñu lay remercier, may bi am na solo. Kon may remercier rek ni ma ko waxee sama mag jooju Fatou Laye Kena, ak tamit nag mais maman robe rafet na quand même.
Rafet nga, tu es toute belle.
C'est vrai.
Yàlla defal la jàmm.
Macha Allah, amin.
May la jëkkër joo xam ne nag sa mama yëpp fi ñëw.
Waaw, ñëpp ñëw defante.
Parce que ñu dañuy defante.
Waaw, defante ba mu baax.
Bu boobaa dem ba mu saf. Bu boobaa da nga xam ne femme APR yi saf xorom.
Waaw.
Bu boobaa bu madame Badiane jiitoo ba daagu. Bu boobaa nga xam.
Gaa nekk si wet gi.
Waaw.
Indi valise yooyu daa dama yebbi.
Bu boobaa nga xam ne APR junniy Sophie Ndiaye ngi ci biir. Gëstu leen. Gaa yaa ngi ci gannaaw.
Non, dinaa gëstu.
Gëstu leen.
Kon robe bu baax bii nag sama doom ndey moo ko defar, maam doon ngay xaama def nii. Ah mbis jëlal ma sama robe bi, moo xam ne moo ko ñëw ba pare di ko saboté moom maam Dorine. Donc Magenta Design moo def bii, maam Dorine Gueye. Adresse baa ngi fii Yoff Océan, ku bëgg bii wala bu dàq bi ma nga foofu. May remercier nag sama xale yi ma àndal, xale yi dellusiwaat na, patron bi Alaaji Mbisaan, moom xam nga les pigeons voyageurs la, avion bi mooy ñaareel bi néegam. Donc di nuyu nag lu bëri tamit Ibou Cissé, moom ñu koy souhaiter la bienvenue ci émission bi. May nag def un gros kisu à sama doom jooju Jatu Ndiaye, nga xam ne nangu nañ ko ci man, waaye j'espère que léegi mu dellu siwaat ma. Di nuyu tamit kooku mooy nag la grande patronne de l'émission, Adja Diallo, mooy la grande diva. Mbokk yi, Face to Face la woon, beneen dimanche, beneen émission, même chaîne, même heure. Merci et au revoir.